Nemmeeku yu mu amal ci goxu Sénégal yi nga xam ni dafa am mbënd, yegsi na foofa ca Mbour. Ñuy dégg ni problème bi garaawul garaaw yooyu, est-ce que vraiment noonu la?
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, sëñ Babacar, di nuyu Mohamed Alioune Ba, di ko ziar, di ziar seen mbokk auditeurs yëpp ak waa groupe bi, di leen ñaanal Yàlla na fi jàmm ak sutura sax sax ci Sénégal gi yëpp, yaatu fi lool nag. Démb, monsieur le ministre Antoine Félix Abdoulaye Diome, ministre de l'Intérieur, ñëw na def benn tournée, jaar na Saint-Louis, def na Touba, Diourbel, après ñëw Mbour. Département de Mbour nag dafa am quelques communes yoo xam ne en général dañuy am tuuti inondation, mu bokk ci commune Joal Fadiouth ak commune bi nga xam ne Yàlla def na man maay maire bi, muy la commune de Mbour. Biñ ñëwee nag, Joal lañ njëkkee. Am na fa quelques points critiques yoo xam ne jaar nañ fa ànd ak madame le ministre Sophie Gladima mi nga xam ne moom mooy maire Joal Fadiouth. Ñu dem xool point yi nga xam ne ñoo fa nekk. Man nag damay ànd ci délégation bi à double titre. Boo nekk DG ADM, dafa fekk mu bokk ci état major plan Orsec bi, waaye comme dañuy jaarale sama commune foofu, mu fa àggee maire laa fa. Bi ñu demee foofu, ci point critique yi, décision yi ñu waroon jël à l'immédiat pour renforcer dispositif de pompage bi, loolu tamit monsieur le ministre jël na ko foofu. Fekk nañ également madame le maire vraiment nekk ci wetu population yi, di leen jàppale.
Lan mooy spécificité Joal pour que mu nekk un point critique?
Waaw, xam nga Joal nag moom, ku ko xam tuuti di nga xam ne dëkku ndox la. Nappe bi dafa jege trop. Beneen bi mooy dafa am foofu ay tan, am foofu ay lagune, am foofu ay dex yoo xam ne dafa wër Joal. Joal moom, ku ko xam di nga xam ne dëkku ndox la. Li xam li am nag moo am fu bëri, mooy ne dañoo dem di dëkk, di dëkk, di dëkk ba dëkk ci ay place ndox. Place ndox yooyu nag, ku fa dëkk, bu nawet jotee rek nga xam ne dëkk nga ci place ndox, parce que ndox du fàtte yoonam. Place yooyu nag moom mooy zone critique yi. Am na système de pompage bu robuste bu ñu fa def, mais je crois que loolu solution la provisoire pour sortir des populations ci coono yi nekk, mais après xëy na.
Lan lañ mën a def foofu?
Waaw, foofu li ñu fa mën a def mooy restructuration rek.
C'est-à-dire?
Restructuration mooy ñi nga xam ne vraiment ñoo nekk ci épicentre.
Ñu yëkkati nit ñi.
Ñu yëkkati leen, utal leen feneen fu gën a baax fu ñuy dëkk. Li ci des, ñu defaraat ko ba mu baax avec des canalisations, bu ko defee di drainer ndox mi, di ko yóbbu ci géej gi wala di ko yóbbu ci dex gi. Donc li ci des mooy bi ñuy ñëwee Mbour tamit, Mbour amoon na quelques points yoo xam ne pratiquement dafa xaw a similaire, dafa war a nuroo daal ak li xew Joal. Mooy dafa am bëri zone yoo xam ne ay zone ndox la woon, yoo xam ne nit ñi dëkk nañ fa, parce que ku nekk xam ne Mbour dëkk bu mag la, dëkk bu yaatu la, dëkk buy màgg la, waaw, dëkk bu Yàlla barkeel la tamit. Donc nit ñi di fa dëkk, di dëkk ba dëkk ci place yu ndox yoo xam ne saa bu nawet amee rek mu fàttali leen ndox, fàttali leen boppam. Donc yooyu nag am na canalisation déjà yu fa état bi def à travers Promovilles, mais ba tey dafa des.
Est-ce que Cheikh Issa Sall, muy Mbour di feneen, li des ëppul li baax? Parce que démb waa Kër Massar ñëw nañ fii ci RFM matin, wax la ñuy dund ci ay coono gannaaw ba nguur gi, rawat na Macky Sall, waxee woon ni des na fa def plan d'urgence boo xam ni 10 milliards ak lu teg ñu def ko ci.
Départementalisation.
Waaye boo demee Kër Massar, nee ñu jamono ji tar na lool. Fu ci mel ni Cité Sotrac moom misaal la rek, ndax chaque jour ñu dégg leen ci rajo bi coono yi ñuy dund, ndox bi nga xam ni sax day tere nit ñi génn seen kër ci Kër Massar.
Waaw, li des am na lu des, comme ni ma ko waxee, parce que tamit dañoo nekk ci àdduna bi te jeexagul. Tant que jeexagul nag, projet yi du mës a àgg. Dañuy dàqante rek, di daw rek. Laxat xalaqnal insaana fii kabad, dañuy xeex rek ba Ba keroog ñuy kii léegi.
L'état de Kër Massar. L'état, oui.
Mu ngoog. Léegi nag ci loolu ci lañ nekk également di góorgóorlu. Kër Massar dañoo war a wax fi mu nekk nii, ñun ñëpp ñu fa impliqué wu, wax alhamdulilah pour ren, di ñaan Yàlla situation ba fa nekk gën a amélioré wu. Kër Massar actuellement, je crois que xam naa yéen tamit ñi nekk ci taskatu xibaar yi war ngeen ko mën a seetlu. Defe naa ne coow li fa amoon daaw, daawaati jeeg ak bi am ren bokkul. Ren bëri na dëkk yoo xam ne wala quartier yoo xam ne ci Kër Massar Heure bii may wax ak yéen, ba 3 mois wala 4 mois, 6 mois ci kanam, kenn daaw fu mën a dugg, kenn daaw fu mën a génn. Nit ñi fa dëkkoon sax dañ ko doon dem toxu ji. Tey jii boo fa jëlee.
Waa ji nee na am na foo xam ni ndox maa ngi 1 mètre 80.
Waaw, loolu nag moom man damaa defe ne démb bi ma koy déglu fii seen antenne yi, dama ne ki ma dendaloon, ma ne ko xanaa dafa am beneen Kër Massar ci Sénégal. Parce que man Kër Massar bi nga xam ne chaque jour dama fay xëy, ñu wut fa ay appartement, samay agent nekk fa, ñu fay def ay liggéey bu mucc ayib, délégué de quartier yi, jaraaf bi, population yi, ñëpp ku nekk di sant sunu borom, di sant président Macky Sall bi fi indi plan d'urgence bi ak plan projet 2 bi. Man Kër Massar boobu ak bi Kër Massar bi waa ji doon wax démb, man damaa def ne ñaari Kër Massar la. Kër Massar daal dafa am fi mu nekk nii mooy ñu ngi def nañ fa plan d'urgence bu mucc ayib boo xam ne quartier yi mu laal yëpp actuellement, bu tawee 30 minutes après boo demee doo fa fekk ndox. Kër Massar bi ma xam man mooy Kër Massar bi nga xam ne ñu ngi démarrer le projet 2 avec financement Banque mondiale, État du Sénégal ak Fonds nordique de développement, boo xam ne démarré nañ travaux yi te foofu tamit.
Xaalisu Banque mondiale moom yegg seegul sax.
Non, yegg si na nag. C'est dëgg dëgg, yegg si na, mais du yegg si rek ñu togg ko tey, yàq ko tey.
En tout cas génnul.
c'est un projet C'est un projet de 5 ans boo xam ne actuellement nii commencé.
Lu tere xaalis Banque mondiale bi ginnaaw nee nga yegg si nga génnut ñu def ko ci yëf yi?
Non, génn na, ñu ngi ko commencé def. Boo demee actuellement canalisation bi jege unité 3. Unité 3 mooy fi président Macky Sall taxawoon, ndox mi fees del, Jojac yi di daw. Boo demee foofu tey jii, digganteem ak unité 9, canalisation principale bañ fa def ba nga xam ne yow Babacar Fall boo duggoon ci canalisation mën nga ci dox lu sori ci biir canalisation boobu, ci projet 2 bi lañ ko defee. Actuellement ñu ngi dem def également des travaux confortatifs aussi bien ci bassin versant Mbeubeuss bi que ci bassin versant bu Mbao bi, te loolu yëpp ci projet 2 bi lañ ko
Donc su ma la comprendre bu baax a baax.
Waaw.
Su ma la comprendre bu baax. Donc fu mu toll nii presque Kër Massar amul problème.
Non, am na problème.
Yan yan zone?
Te problème bi Problème bi du jeexagum, mais dama ne ñun fuñ jaar foofu problème yi moom dafay jeex, dañu koy wan ginnaaw. Noonu la ñuy liggéeyee. Léegi nag Kër Massar am na comme cité Sotrac bi muy wax. am na am na quartier yoo xam ne
Mais Cheikh Issa Sall, baal ñu justement. Yaa ngi wax xi quartier. Ndax jamono yi ngay wax nii, message yaa ngi jógee fu ne ca Kër Massar. Waa cité gendarmerie 2 envoyé nañ message, waa Parcelles Assainies Kër Massar yónnee nañu message, cité CBAO yónnee nañ message, waa Almadies 2 yónnee nañ message. Nee nañ daa mel ni yow mi yaay wax Kër Massar boo xam ni amul Sénégal, parce que ñoom fi ñu toll nii ñu ngi ci biir ndox mi.
Population yi.
Waaw, li mooy li ma expliqué rek, Kër Massar c'est 158 quartiers pratiquement. Dañ koy door a commencé di traité. Nee naa la fu ñu si traité nag ba pare.
Ñaata ngeen traité gum?
Liñ traité ëpp na déjà premier ci projet 1 bi traité woon nañ 52 quartiers.
Deuxième.
Ci projet 2 bi li ñu traité gum ëpp na 28 quartiers.
Donc ça fait 70 et quelques.
80 quelques.
80, ok.
Waaw, donc Kër Massar mooy dëkk bu mag boo xam ne chaque jour day màgg, mais fu ñu si jàll ñun kenn dootul wax.
La moitié dem na kon.
Boo demee cité municipale wala Camille Basse bi ñu doon wax daaw, unité 3 bi ñu doon wax, demal ay Aïnoumady, demal si quartier yooyu rek nga xool lan moo fa am. Non seulement ndox amatu fa, mais même canalisation si kaw dañ fa def ay tali, def éclairage bu mucc ayib. Donc fu ñu jàll ñun dañ koy traité bu baax ba nga xam ne dootoo fa amati problème. Ñuy avancer nag di dem, di avancer di dem, te fu ñu àggagul tamit dañ fay def un système de pompage buy permettre bu tawee 48 heures après dootoo fa fekk ndox, alors que avant da doon taw ba 6 mois, 8 mois après nga fay fekk ndox.
Le plan Orsec lu mu fa defagum?
Plan Orsec dafa ñëw renforcer dispositif de pompage bi nga xam ne moom moo fa amoon. Dispositif de pompage bi dañ ko installé depuis mois de mars, avril. C'était pour que muy ŋacc nappe bi di ko yóbbu ci bassin yi. Boo seetloo premier taw bi, coow li amoon tuuti mooy maraîchers yi nekkoon ci biir forêt bi dañoo tëjoon vanne bassin yi, parce que ndox bi ñu doon ŋacc ci nappe bi dañ ko doon yóbbu ci bassin yi, maraîchers yi di ko bayee. Donc dañuy tëj ñoom vannes yi pour que ndox mi bañ a dem ci géej gi ñu koy bayee. Bi ñuy commencé taw bi bett leen nag, fekk ubbiwuñu vannes yi, loolu mu indoon problème bi, mais sunu agent yi dañoo daw dem ubbi vannes yi, ndox mi dem yoonam. Donc liggéey bi du li ñuy defar ñun du yóbbu rek ndoxu taw bi, mais dafay ŋaccaale nappe bi ba nga xam ne population yi dinañ mën a def ay fosse septique ak yeneen ak yeneen.
Donc normalement.
Li si des nag, waaw,
d'ici l'année prochaine, est-ce que c'est possible que affaire yi jeex complètement Kër Massar?
En tout cas lu bëri lu bëri Lu bëri dina avancer.
Lu bëri.
L'année prochaine, d'ici l'année.
Actuellement nii ñun, man sama suñu point d'attention yi gën a ñu gën a bàyyi xel mooy côté Kounoune et Bambilor dem ba Lac Rose, parce que affaire bi dafay avancer.
Ah, Kounoune compliqué na de.
Mu nga dafay avancer. Foo traité rek, fekk na avant ngay àgg si feneen fi, nit ñi installé wu nañ fa te du am système
Oui, mais Cheikh Issa Sall, en même temps wàllu inondation ak assainissement daa bëri loxo te sottiwul. ONAS day def assainissement, AGEROUTE di def assainissement, ADM gi nga jiite, agence de développement municipal, di def assainissement, te problème yaa ngi fi ba léegi ay ati at.
Problème yi dina fi nekk ba ci kanam, mais li am solo mooy prise en charge bi ak taxawaay bi. État bi jël na ko en main. Ku nekk ñu sot sotoo ko également. Li ngay wax ni sot sotoo la rek pour mu gaaw. Xëy na bu ko benn structure rek yoroon, xëy na mu xaw a sooxe, xëy na mu gën a yéex. Mais le fait que ñu sot sotoo ko, structure bu nekk la nga sa war a def nga koy def. AGEROUTE buy defaree tali, defar ay route drainante. Bu APIX defee tali, defar ay route drainante, defaraale assainissement bi pour ndox mi fan la ñuy jaar. ADM également di defar li nga xam ne moom la war a def si zone yi ñu ko dénk. Donc sot sotoo boobu mooy tax ñu mën a gaaw.
Mais am na ñoo xamante ni nee nañ puisque gisuñu dara ci plan Orsec bi, dañ ko war a auditer.
Plan Orsec dañ ko war a auditer. Xam nga Sénégal nag mën nañ auditer lépp, mais li wër te wër mooy plan Orsec bi plan la boo xam ne dafay ñëw fekk dispositif bi fi nekk mu renforcer ko. Organisation de secours la rek. C'est pas parce que y a plan Orsec que y a des moyens financiers yu ñuy indi.
Ñaata ngeen génn?
Xaalis.
Ñaata ngeen génn ci plan bi?
Plan Orsec bi ay moyens la, organisation la, dispositif bu ñuy jooyantuwaat la ak yooyu. Loolu c'est le ministre de l'Intérieur moom moo koy gérer. Man, ce que je gère, c'est le projet 2 bi nga xam ne moom moo nekk Kër Massar. Te plan d'urgence bi parce que pare nañ ko. Boobu moom quartier yi mu laal, amul kenn ku ñemee ci Sénégal taxaw ne foofu maanaam yaa
Ñi ngi toog Ndakaaru di wax rek, waaye boo duggee biir Sénégal tamit am na problème. Touba gis nañ xalif bi jaare ko ci ki yor kàddoom, Serigne Bass Abdou Khadre, keroog bi ñuy def déclaration dimanche ci waajtaayu màggal gi, wax nañu fi ñu toll nii jéggi na dayoo ci yenn tund yi foofu ca Touba.
Loolu mooy li may wax, inondation moom catastrophe naturelle la, phénomène naturel la boo xam ne xëy na fii ak 50 ans, parce que France, ay États-Unis ak feneen ak feneen dañ ko fay gis ba tey. Mais nag li am solo, comme ni ma ko waxee, mooy
Monsieur le directeur général, monsieur le maire, bàyyi leen France ak Allemagne ak yooyu.
D'accord.
Ndox mi wadd Bu waddee fii du baax.
ndox mi wadd.
Méngale gi dafa jaaduwul sax.
Léegi nañ méngale ak sunu dëkk yi nga xam ne ñoom lañ gën a jege. Am na dëkk bu ñu jege fii wax ne 43 millimètres mu dëkk ba inondé. Actuellement li am solo mooy prise en charge bi, mooy que l'État dafa jël affaire inondation def ko priorité, ba loolu moo tax mu nekk ci ambiance su opinion publique bi.
Lépp ci 10 ans yi ñu bëri nee nañ
ñu siy def xaalis bu bëri, di si def ay moyens yu bëri.
Milliards yoo xamante ni ça n'a pas servi à grand chose.
Si, ça a servi à beaucoup de kii. Avant ñuy commencer problème inondation, Dalifort lañ ko doon wax, après ay Médina Gounass, après ay Ñetti Mbaar. Fu ñu ci jaar rek ñu régler ko, traité ko, mu jeex. Ñuy avancer rek, Pikine di continuer ba kër tey Kër Massar. Kër Massar presque 80 pour cent.
Zac Mbao moom boolewu leen ko sax seen i programme.
Mu ngi dem, yaa ngi dégg. Fu ñu ci jaar rek, buñ ci paree ay Tivaouane Peulh, yooyu yëpp fu ñu ci jaar rek dañ foofu moom day jàll, mais ñuy continuer di dem.
Xanaa Zac Mbao da ngeen koo fàtte.
Non, man projet de intervenir uma Zac Mbao, mais fépp foo gis ci Sénégal rek am na structure boo xam ne mu nga fa di gérer mbiru inondation. Mënul jeex ren, du jeex déwén, mais li ci am solo mooy que nit ñëpp taxaw nañ, état bi taxaw jël ay moyens, ñi ko war a liggéey di ko liggéey pour que le plus rapidement possible ñu régler problème inondation au Sénégal.
Li ñu bëgg a wax daal mooy muñ leen mu jeex, parce que vraiment li ñu fi dégg nii daal yéeme na. Waaye dafa fekkee tamit fi ñu toll nii da ngeen a liggéeyal yéen ak Macky Sall ak ñi mu àndal ñëpp, toog fii sampu leen gouvernement, amul premier ministre bu bees, toog di calculer troisième mandat, réew mi seen ngëm taxaw.
Réew bu taxaw du am comme démb li ngeen traité tey jii ci seen presse bi, mooy des ministres yuy dem ci dëkk bi di gis population yi, di xool ci lañ situation lañ nekk di ko régler.
Am na benn journal boo xamante ni nee na c'est des ministres de transition.
Non, ministre de transition amul. Ministre moom da nga koy nekk point A ak point B. Point B bi nag ñëwagul, mooy bis bu remaniement amee c'est le point B di am. Ministre de transition amul, c'est des ministres yu en plein exercice yoo xam ne nii ñu ngi def li ñu war a def, Di doxal seen ministères yi nu mu war a doxee. Man, chaque jour, pour ce que je fais en tant que directeur général, dañuy rendre compte ay ministres, di dem ay réunion de coordination. Lundi bii passé après midi lañ mujj am réunion de coordination Diamniadio avec le ministre de l'eau et de l'assainissement.
Ñoo yeyre dañoo nagam fi ñu toll nii, parce que xamuñ ba xam dañ leen di dàq wala dañ leen di sàkkal pexe. Ñoo
Non, xam nga tamit il faut ñu jàpp ne sunu ministres yi, comme ñun ñëpp, ay woye gëm lañ, te xam nañ ne tamit ay nguur ak yooyu yëpp, bu si nekk dafay am point de départ, am point bu muy jeexee. Saa bu ko Yàlla jeexalee rek day jeex. Te ñoom, man ni ma jàppee sama bopp ne way gëm laa, noonu laa jàppee ñoom tamit ay way gëm lañ. Mais li ma gis daal si terrain bi mooy c'est des ministres ki yoo xam ne ñu ngi continuer.
Buñ Ñaan lu gu ñuy dégg, ñaan lu gu ñuy dégg ak saafara.
Ministre yi ma gis moom ñu ngi liggéey. Démb si guddi ñu ngi pare réunion avec le ministre Antoine Diome à 21h30. Barki démb avec le ministre Serigne Mbaye Thiam. Démb sax Serigne Mbaye Thiam tamit mu nga fa woon. Ñu ngi woon réunion de coordination ba kenn xamul benn heure. Les week-ends, ministre yi ñu ngi ci terrain bi tamit di xool askan wi ci lan la ñuy nekk di loolu nag.
Yéen a ngi def lu ngeen mën de, waaye fi ñu toll nii moom seen taxawaay moo xaw a yànq tuuti, ndax leen opposition bi wan ci élection législative yi Mbour, da ngeen a mooy ah yéen tuuti sax ngeen ñàkk Mbour gi nga xam ne yow yaay maire ba, waa Benno. Xaw tuut daal lambaay ñaaw ci yéen.
Waaw, mais li am solo rek mooy rawante daal, xam nga raw da see gën a wóor. Lu mu metti metti metti, Bennoo moom moo raw ci Sénégal.
Benn député ngeen
Lu mu metti metti metti, Bennoo moom moo am majorité à l'Assemblée nationale.
Benn député la rawee.
Bennoo moom mooy continuer di gouverner dëkk bi. Donc te loolu mooy li nga xam ne moom
moom lañ leen dem yéen kese.
Loi yëpp day mën a jàll, parce que bu dee majorité absolue léegi am nañ majorité absolue, am nañ majorité absolue kay. Lan lañ la wut, Yàlla dimbali dañu am ko. Naka lañ ko amee? Mooy on a eu 82 députés, Pape Diop ñëw dolli si muy 83 députés sur 165, je crois que.
Dara wóoru ci, dara wóoru ci de. Ma ne dara wóoru ci de.
Ah, wóor na kay, loolu kay leer na nañ.
Yaa ngi déggante ak Ousmane Sonko, ton ami?
Sonko non, Sonko nag gëj nañ déggante, yàgg na.
Da ngeen a bàyyante parce que yaa ko weeroon, yaak Mansour Faye, ne dafa ñëwoon di ñaan intervention ci yéen, am lu mu doon dóor martu.
Non, du loolu. Loolu moom li ma si waroon wax, wax naa ko. Dafa waaw, débat la woon bu tegu, man mu wax si li nga xam ne mooy jooyante bi daal, jooyante laa si defoon.
Léegi département de Mbour bari na ay kàngamu Bennoo. Youm, nu mu tuddati sax?
El Hadj Omar.
El Hadj Oumar Youm, yow, Cheikh Issa Sall ak Maguette Sène, maire Malicounda, yéen ñett ñëpp maire ngeen. Youm moo jiite Caajaay. Dégg naa yéen a ngi buuxante fi mu toll nii pour dugg ci gouvernement bi. Kan moo war a dugg ci sa gis-gis?
Buuxante moom amu ci, buuxante amu ci. Ku si nekk si ñun ñoo bokk Benno Bokk Yaakaar, ñun ñëpp ay maire lañ comme ni nga ko waxee. Ñun ñëpp nag, département de Mbour moo ñu intéressé, président Macky Sall moo ñu intéressé, Benno Bokk Yaakaar moo ñu intéressé.
Mais yow, lu tax lu la tere dugg APR? Nga am mouvement Am Dem boobu ba léegi tafoo ko ci biir, doo ko def wala di nga ko def?
Mouvement Am Dem, comme ni ma koy expliquer toujours, mouvement Am Dem amul récépissé, amul kayit, amul carte membre. C'est un cri de guerre au sein de l'APR. Ñun ñëpp ñu ànd di liggéeyal Macky Sall ci biir APR ak ci Benno Bokk Yaakaar. Loolu amul benn problème. Mais li am solo daal mooy Mbour, unité bi retrouvé nañ ko, ñu ngi continuer di yëkkatindoo, di tegandoo, di ñaan Yàlla mu defal ñu ay victoire yu bëree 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 bëri, saxal jàmm ak sutura. Waaye Kër Massar moom, nañu wax alhamdulilah te xam ne incha Allah fii ak quelques années dootuñu waxati foofu affaire inondation.
Cheikh Issa Sall, directeur général agence de développement municipal, maire de Mbour, jërëjëf, jërëjëf Alimou, jërëjëf Naata, yendu ak jàmm.
Vous avez besoin de caution.